Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Soññ booy defa ci waa Daaru ca Kanam ak tey taalibe yi naka lan war a taxawee ci Daaru ca Kanam ak lan mooy jubluwaayu Daaru ca Kanam ca Daaru.
Ak sa laaj nga lu ñu am mbégte lool pour tontu ci, muy liggéey bii nga xam ni mooy liggéeyu Daaru ci Kanam, di liggéey bi nga xam ni mboolem buntu këru Cheikh Moussa Cissé yi, mooy képp ku ci wuyoo sànq ak foo mën a nekkee ci réew mi wala bitim réew, sab liggéey la. Li tax mu doon sab liggéey fii ñëpp bokk, muy Daaru Cissé, kër Momar Khoroja. Góor Yàlla gu tedd goog di maam Momar Khoroja dafa waxoon wax ju nga xam ne ñun tey mën nañ koo seede, ndax dafa toog ci jamono ju nga xam ne Cheikh Moussa woote gut ci jamono, mu ne sama dëkk bii lu fi waay wut si te amoo ko, boo ko wutee sama dëkk sang ba doo ko am. Yàlla di dox, Yàlla di dox ba suñ borom feeñal fa góor Yàlla gu tedd gii, sangub jamono bii di Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, mu wooteel Yàlla am ci isnul ilaahi ci ñetti fan weeru koor ba. Jaam ñooñoo ko wuyu si nag, nga xam ne lii ñu doon waxtaanee moom ku ko wuyu bokk nga ci Yàlla tawféexal nga war cee mucc. Mooy dina dindi ci yow ak réer, dina dindi ci yow ak kiburu, dindi ci yow xasad, dindi ci yow shirk. Waaw, taalibe bu sang boobee defal loolee, ñu toog ba jamono jot taalibe yooyu yër seen bopp, xam ne nitu Yàlla lañ àndal, te ànd bi ñu ànd ak nitu Yàlla gi kat jëlee nañ fa li nga xam ne seen existence terrestre bii, seen nekku suuf ji, buñ ko ci ñàkkoon lu ko gën a doon musiba ak balaa ci ñoom xamuñu ko. Ndax ku la jëlee ci maanaam yar la ba nga sub futteeku summeeku ci bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, di dund ci pays tawhidul ilahiya, ki la yar ba loolu am mënoo ko fay. Waaye nag dafa am dañ naan lu bokk day niroo. Taalibe yooyu nga xam ne seen kilifa defal na leen loolu, dañ ne gees xool sang boobu joxoñoon nag ku tedd muy Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu xool magi murit yi niñ takkoon seen ndigg, niñ laxasaayoon ci seeni xëy, ci seeni gonto, ci seeni dund, ne lépp luñ gis mu baax dëkkub diine war koo am, ñoom dinañ ko defal dëkkub Xaadimu Rasuul bii. Touba bokk ci dëkk yi nga xam ni dëkk yu ko mag ci réewum Sénégal kenn xamul nu mu toll, ndax 1886 la ko sëriñ bi ta sanc. Ñaata dëkk existé depuis boobu ba fi ñu toll? Waaye xoolal, dem na ba àgg ci dimension nekk ñaareelu dëkk bu Ndakaaru weesoo, te ñenn defuñ ko lu dul taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi. Taalibe Cheikh Moussa Cissé yi nag dañoo bokk ci ëtt boobee di ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, muy ëtt bu nga xam ne taalibe dafa yëg ne lépp lu bu dee dëkk ba la lam soxla woo, ñoo war a takk suñu ndigg def ko fa. Bu dee sëriñ bi lim soxla la, ñoo war a takk suñu digg defal ko ko. Moo tax waa li mbooloo mi ñuy wax Daaru ci Kanam àndandoo takkaayu ne lépp lu nga xam ne dëkkub diina soxla woo na ko, dinañ takk suñu ndigg, ndax ku royul da ngaa romb ni suñu mag murid yi, ni suñu bàyyi murid yi defoon ci dëkk ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bii ba indi ko ci dëkk bii. Ndax sëriñ bi kat benn xibla la amoon muy Touba. Touba benn xibla la am mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam lañ xool. Tey waa kër Cheikh Moussa it lépp luy baax dëkkub diina war koo am, takkaayu nañ ci mbooloo Daaru ci Kanam bii, di ci woo mboolem suñu mbokki taalibe yi fas yéene ko faa def. Kon pour ñu mën koo résumer, mooy mbooloo la mu nga xam ne liggéeyal seen kilifa moo leen tax a jóg, te kilifa googu nag yor njaboot gu nekk fépp ci àdduna. Moo tax Daaru ci Kanam du parti, du ab daayira bu nga xam ne kenn moo ko moom ci ëttub Cheikh Moussa. Déedéet, kull ku nga xam ne ñëw nga ci wooteeb Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, jox ko sa bopp te bakook sa bopp mu àggale la ci Yàlla ba nga yëg ko. Sa mbokk taalibe yi nekk ci Daaru ci Kanam ñu ngi lay woo ci sa yëf, ñu ngi lay woo ci li nga xam ne kenn du la mën a wuutu ci la nga fa am ci cër ba nga fa am war ko faa joxe.
Kenn ku la ko mën a defal. Taalibe bu ci nekk na gindeeku ne li ñu war a def daaru kenn mënu ci wutu sa morom. Ku ci nekk daa fa am nar bu nga xam ne yaay borom. Kon li ñu mën a wax mooy mission Daaru ci Kanam mooy fas yéene takkaayu di déglu kenn nag, muy xalifa bi nga xam ne moo toog ci ëttub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Jamono ji Cheikh Seydina Alioune Cissé Babul Medinatul Ilmi, yàlla nañu ko suñ borom sàmmal te mayal ñu ko wér, moom la mbooloo mii di déglu. Lépp lu ñu mën a liggéey ci suñu biir, ci niveau national, ci niveau diaspora bi, nu alal ji mën a toll, sëriñ bi ay murit lañu, moo xam nu muy def ak liggéeyam. Ñun daal noppi nañ di ay soldaar yu nga xam ni xare bi ñu am mooy fexe ba suñu dëkk méngoog dëkk diine yi nga xam ne tey ku ne gis na la fa ne, te duñ ci xaar nag kenn, xanaa ku ñu ci dab. Taalibe Cheikh Moussa yi xaaratuñ ci, ndax mate nañu ko, ndax Cheikh Moussa néewut nag mbooloo, te ku ne xam na ne aljamaatu xuwa, mbooloo moo di kartan. Kon amut lu ñu tëlee def nag. Te it ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñuy xëy ci Daaru ci Kanam di ci gont, ay mbokki taalibe lañ ne képp ku mën a dégg kàddu gi. Nit nag bu la wooy ci loo moom ëppalewu la ca dara. Pas-pas rek lañ ciy laaj ak xam ne fi ñu joxoñ fu ñu bokk la, te lañ fa war a def nag buñ gëstoo gis suñuy moroomi taalibe di ko def ci yeneen i ëtt, te ñun dinañ taxaw ne liñ ñu defal defaluñ ko kenn. Loolu ñi ngi koy wax. Waa kon nag ñun war nañoo jëfit lu kenn jëfut. Kon nag Baye Ass, bu fekkee dégg naa la, boo soxlaatee leneen loo ci lu ma ci war a dolli, alhamdulilah rabbil alamin, ñu déglu la rek.
Ñoo ngi lay jërëjëfal sang bi, di am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi nga yëkkati. Mbir la moo xamante ne nii ku ci nekk la nga ca war a bay kenn du la ko bayal.
Déedéet.
Kon ku ci nekk xamal ne bu sa côté booyee rek di nga am daan ca Cheikh Moussa, ndax moom de wàccoo na ak ñun. Ndax mooy li nga wax, ku ma jox sa bopp ba maag sa bopp ma yeggale ci Yàlla ba nga yëg ko. Ku yëg nag ba ne defal nan ma lun ma defalut, kala defal lu la kenn defalut, war ngaa foo fu nit ñi wootee ngir def ci moom, yow kenn waru la caa man. Kon Daaru ca Kanam mbooloo maa ngi noonu, képp koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla taalibe Cheikh Moussa nga, waroo koo wuute. Waruñu faa def loo xam da nga naan lii kañ la fi. Te wallaahi mbooloo la moo xamante ne nii ku ci teg sa loxo mu dem, ku ci tegul sa loxo mu dem. Kon nan ci teel a teg sunuy loxo mu di sag ci ñun. Ñu ngi lay jaajëfal sang bi bu baax a baax.
Baye Ass, ma ñaan la kàddu tuuti. Kii ñu ñëw ci bisam bi di sang Cheikh Idrissa Diouf, kenn la ci waa Daaru ci Kanam, moom ak ñenn ci njabootam, waaye ñëpp lañ soxla ci biir Daaru ci Kanam. Mook yeneen kilifa yi nekk ci ëtt bi, ñoom it ñenn lañ ci waa Daaru ci Kanam, mooy mboolem kër Cheikh Moussa yi nag. Waaye kii ñu ñëw ci bisu tayam bii, lii ñuy woote ku ci wuyu la moom. Liñ ciy dolli mooy carte bi 12 000 francs lañ laaj mboolem taalibe Cheikh Moussa bu dëkkee réewum Sénégal. Bu dee ñi nekk ci wàllu diaspora bi, liñ tuddee 120 euros lañ leen laaj. 12 000 yi nag tënkuñ ko fa ba lu waay mën am, ndax yëfi murit la. Am nañu seen yëgte ak seen pas-pas ak seen yéene, mën nga leen laaj 12 000 ñu indi 100 000, ndax Cheikh Moussa romb na foofu ci ñoom. Waaye nag ñu bàyyi xel ne da liggéeyu murit la, day sóor ñëpp. Moo tax ñu ne at mi ku ci jaayante ba joxe 12 000 wàccoo nga ak Daaru ci Kanam. Boo amee lu ko ëpp sa diggante ak sa pas-pas la.
Ku ci bëgg a jaayante ban numéro lay jaar?
Waaw, numéro Daaru ci Kanam yi, carte yi ñuy jaay am na mbooleem gox bu nit dëkkee, am na ay élément Daaru ci Kanam yu fa ne. Am na Serigne Saliou Cissé bu Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, yor na ay carte. Baye Thierno Cissé bu Kaarang yor na ay carte. Abiboulaye Cissé, Cheikh Habib, ñu gën koo xam ci Cheikh Habib, yor na ay carte. Man Baye Elimane Cissé mii di wax yor naa ay carte. Yow mii di wax, ku jaar ci yow ami carte. Suñu caméraman ñu koy wax Mamour Cissé, ku jaar ci moom am ay carte. Baye Sehet Diagne, ku jaar ci moom ami carte. Su ma ko doon lim daal, fu waay toll ci réewum Sénégal di taalibe Cheikh Moussa Cissé, boo soxlaa waaye carte Daaru ci Kanam, yoon yi ngay jaar bari na pour nga am ko, ndax amul fuñ nekkul ci biir Sénégal, amul. Ku joti Saalum mbaa nga joti ji Daaru wala raison boo mën a nekk, Cheikh Dum Tin ma nga ca Ndar, Ku ko contacter boo bëggee carte da nga am. Cheikh Babacar Faye ma nga ca Gànjaay, ku ko contacter boo bëggee di nga am. Mbooleem boo demee ci diwaanu diaspora bi, Cheikh Alaaji Cissé ak Seydina Ousmane Cissé, soxna Oumy Gumba la, diwaanu France, Italie, Amérique, amul fun amut. Ku bëgg carte foo mën a nekk ci sous-région Africa bi, mbaa nga nekk ci diaspora, mbaa nga nekk ci national, jàppandi na. Waaye lii nga laaj nii, maanaam numéro yu nga xam ne dañuy fixé benn numéro ne nii, waaye numéro Serigne Saliou Cissé daal ak Baye Thierno Cissé Karang, képp ku leen joti, loo soxlawoo ci information di nga ko am, loo bëgg ci ay carte danañ la ko jox. Te numéro bi 577 bu Serigne Saliou di 502 45 68.
502.
45 68, numéro Serigne Saliou Cissé bu Cheikh Moussa Cissé radiallahu taala anhu. Numéro Cheikh Alaaji Cissé Italie ak soxna Umbi Gumba la. Li ci au niveau national, képp ku dajeeg numéro kii boobu, bu dee sa secteur bi ma yor, 77 la, 038 34 24. Numéro Cheikh Alaaji Cissé moom numéro 0039 329 124 85 27. Képp ku nekk ci diwaanu diaspora bi, numéro Cheikh Alaaji Cissé mi ngi nii. Te ñu ngi woo nag mbokki taalibe yi nekk ci diaspora, ay jàmbaar ngeen lool, waaye li Cheikh Moussa am ci ay taalibe ñu nekk ci diaspora bi ëpp na lii di feeñ. Kon mbokki taalibe ya fa des, ñu ngi leen di woo ci seen liggéey. Yalwaanuñ leen ci, ñaanuñ leen, saraxuñ leen, yéen a ko war a liggéey te seen sas la te kenn du leen ko bayal. Te Cheikh Moussa kat yéen a wax ne lim leen defal kenn ku leen ko defal amul. Kon nag Cheikh Abdoulaye Mbacke doon wax ne kuñ defal ba ku am bët gis ko, sa cant war nay bir ba ku am nopp di ko dégg. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sang bi, kàddu yi am na solo lool, wax dëgg Yàlla mat na te matale na.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba, yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo de sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu di dox.